Mbokk internet yi, dalee nag jàmm. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, cortège am gi nga xamante ni nag fu mu toll nii mooy amal benn tournée dubbee ko nag tibb tànk Macky Sall, dañ ko daal di attaqué foofee nga xamante ni moom mooy ci Oréfondé, ci diwaanu Matam gi nga xam ne tey moo waroon nekk nag étape bi nga xamante ni moom Bougane boobaak léegi initié na nag bile tournée duppee ko tibb tànk Macky Sall. Te concept bi du lenn lu dul fépp foo xamante ni moom président Macky Sall daal dina fay jaar ni lépp gongo, moom dina fa jaaraat daal di loqati nag mbóot yi, waxtaan ak askan wi, ñu wax ko lan mooy seeni ay jafe-jafe. Mu mel ni nag dafa bëgg contrer ki nga xamante mooy njiitu réew mi Macky Sall. Bu leen fàtte ni moom président Macky Sall nag mu ngi ci deuxième phase tournée économique yi mu daal di amal nag ci benn weer bi, ginnaaw Kaffrine, Kaolack, Fatick, fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tamba, Koungheul ba ca Kédougou. Jamono ji ñuy àddoo nag mu dem ci diwaanu Waalo ak tamit ca diwaanu Fuuta, Matam ba ca Dagana. Moom Bougane Gueye Dany nag fu mu toll ni tibb tànk Macky yi daanaka mi ngi koy réussir, ndax nag ginnaaw keroog nag cérémonie bi ñu amaloon ca diwaanu Fuuta nag, moom président Macky Sall toog, ku ci mel ni nag Abdoulaye Daouda Diallo jóg nag ne daf ko may ab fas, ñaari fas sax la ko daal di may, ba noppi nag ne ko président ñun daal tey la ñu gën a féddali suñu kóllëre ak yow, te itam mën naa la wax ne nag ni ko ñenn ñi di waxee Fuuta moom tàmpaani xay gooto, noonu la ko nag ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo daal di waxee ne ko Fuuta tàmpaani, te itam ñun amuñu benn jafe-jafe boo xam ne bëgg nañ la ko becc, ñun fii lépp gongo. Moom Bougane Gueye Dany nag ci jamono jooju lañ ko gis mu dugg ci benn école ci diwaanu Fuuta, daal di nag amal li nga xamante ni nag moom mooy nag dugg ci biir classe yi xool, waaye nag ba mu fa duggee ñu gis nag daanaka classe yi zenge bëttatoo na ba mel ni borode, ba noppi itam li nga xamante ni moom mooy nag porte ya sax amuñu ko, classe ya ay affaire lañ fa jël wéer ko ngir nag ne loolee mooy porte yooyu les classes. Mu nekkoon situation bu doy waar ba ci nag fële ci diwaanu Dagana itam askan wi ñëpp daal di taxaw nag wax ak moom mi di Bougane Gueye Dany ci seeni jafe-jafe ci jamono ji. Moom président Macky Sall ne day amal ab tournée économique, waaye nag tey ji ay nervi ñoo leen daal di attaqué boobule cortège bu Bougane Gueye Dany jiital Gëm Sa Bopp di daal di nag amal ginnaaw bi nga xamee ni nag tey ji ñu ngi woon ca fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Oréfondé, ci diwaanu Matam. Tey mu nekkoon nag seen étape bi nga xam dañ koo jagleeloon nag Matam la ñu daal di gis nag ba ñu tolloo ba fa ñuy wax Oréfondé la ñu gis nag ay nervi daal di ñëw bloqué seen cortège bi ba kenn mënul sa jàll. Te moom Bougane sax moo doon calmer ñi mu àndal ci nañu daal di def ndànk, ndax lii mën na daal di nag indi ay xeexoo te moom buggul loolu. Mu mel ni phénomène nervi yi nag mi ngi gën a bëri jamono ji ñuy daal di nag àddu ginnaaw ki nga xamante mooy Fatoumata Ndiaye mi nga xamante ni sax moom moo daal di nag jiite lii di Fouta Tampi, ne dañu ko daal di bund xataal nag ci boobule tournée, ay nervi dóor ko ba mu sonn, ba démb dañu ko rawale indi ko Dakar. Bougane Gueye Dany moom itam fësal na ni nag ay nervi dañ leen attaqué tey ca Oréfondé ginnaaw bi ñuy amal nag li nga xam ne mooy seen périple boobu ñu duppee tibb tànk Macky.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.